Waaw, bokk dëgg la.
Yem rek. Natub Yàlla la. Fu ku neex la koy jox.
Ku nekk ak sa wërsëg yam. Dëgg la.
Yaa may dégg. Mais taxul nu ñu koy waxee, warsak dina tax yaa jàmbaar.
Yëpp jàmbaar.
Waaw, xam nga li ma la wax. Mais man tey jii bu ma toogee, ku ma ne doo mbër wala maanaam tey defoo fi dara, dam ay ree la may def, parce que dama jaayante sama life. Man kenn xale lu ma yoon, aw ma bàyyi mbër, aw ma traki mbër, aw ma daraay mbër. Man Bawol bi mu mitee dama dik imposé. Man gars yi defuñu ma woon mbër, maa dik def sama bopp mbër. Ku ñu bañ a jël, ma ne jox leen ma ko. Ay combat yu bari bi ma koy jël, dañu tànn adversaire ba son gars yi dikk, ma fekk leen pak ba fee ne Assane Ndiaye jox ma combat bi, wala Assane Ndiaye jox ma kii wala kii. Man loolu sóoraale wu ma ko, na ba maan laay demee. Tey jii bu ñu ma joxoon Marley mi tey jii, bu arbitre ne prise ci kawam laay dal mu jeex.
Nam. Ay waay, Marley mi gaynde gaynde nag.
Barke yonent bi. Marley keneen laa si yemale.
Ah, gaynde nag mer la fanaanoo.
Mais gay na mer la fanaane, mais tey jii Marley mi mbër la. Mais tey li mu gëm, gëm-gëm bi muy am, man moom laay am, kii moom la am, kee moom la am. Xam nga li ma la wax?
Marley fas na kanam.
Marley fas kanam ak yooyu day tara di ak fas kanam.
Xool ko. La ilaha illallah.
Marley fas kanam, loolu fas kanam
Damay fas kanam.
Waaw, Marley Bour Sine dalaa ñeme nag de, Bour Sine mi ñeme na
amul foofu.
Bour Sine champion la, Bour Sine ndaanaan la.
la de. Ñeme na la de.
Bour Sine dafa def loo xamante ne nii kenn mënu ko dindi, comme li mu wax rek. Waaw, champion la daal. Xam nga làmb moom, comme li ñuy wax rek.
Ah.
Waaw, da ngay toll moment boo xamante ne nii, xam nga, day naqari, da ngay toll moment boo xam ne day neex, mais ndaanaan la.
Daanaan la.
Waaw, ndaanaan la waaye.
Aca ñu ñëw ci Dame Sène, ñu mën a waxtaan. Mais Dame, ñaar defet nga teg la. Ah waay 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 waay, day defet la. Ama booy yi dañuy nekk fii bëgg sonal nit ñi, man looloo ma jaaxal. Dame de defet la teg la. Mais Dame, bu ñëwaatee say combat, sa combat moo jëm moom moo la gën a naqari ci combat yi, déception totale.
Waaw, làmb moom bis boo daan rek def boo am rek da lay metti.
Dëgg la.
Parce que tamit ku waaj jóge sa kër, waaj ak say mbokk, am yaakaar ñëw mu demee noonu, da lay metti, mais da ngay sant Yàlla. Te xam ne fii kenn may sa bopp, ku dul may sa bopp doo wuti.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, lépp mu nii rek mënutul ñàkk ci carrière. Des fois, mais tamit nit di nga gëm sa bopp. Dafa nekk nga nekk toog sa coin, sàmm sa ngor, nekk ci la war nekk ak ñi nga nekkal ñu gëm la tamit. Man ñi may nekk dañ maa gëm, ci mel ne sëñ Mourou, maam Góor, lépp lu ma nekk su ma gës loolu gis sama ginnaaw, sama booy nekk diaspora bi tey ñooñu moom encouragé ba tax na tey man du ma yëg ni sax maa ngi ci ay toog defet wala mooy loolu. Damaa jàpp ne carrément ci victoire laa jógee te noonu laay doxee. Kenn du ma xool du ma yërëm. Non, non, taxaw ma jooyoo noonu, ndax ñi ma nekkal tamit ay jàmbaar lañ. Jàmbaar nag des fois loolu mënut a ñàkk, dog-dog mënut a ñàkk ci yoon. Mais tamit bu amee, waaw, dog-dog bu ñàkk bu amee da nga xam ne carrément lii lu war a am la. Lu war a am nag moom su amee da ngay sant Yàlla rek, xam ne loolu war a am. Mais man damaa def ci làmb dara.
Si.
Man damaa ñëw ci làmb bi may door, damaa door teg la sept victoire.
C'est victoire.
Ma ñëw sama première défaite ñagas daan, ma jógewaat ba jógewaat teglaat quatre victoire, bu jël daan, ma jógewaat teglawaat ay victoire yu bëri, ñëw kii soog ma daan, ma jëlaat Pambay daan. 12 victoire la am, quatre défaites. Sama génération maa ci gën a néew défaite. Amaa nag gars yi fi ñu lay séntu ak nañ la xamee, boo daanoo mbetteel la doon ci événement lay doon.
D'accord. D'accord, mais sa combat ak Pambaay, yow lu la daal si combat boobu?
Comprendre moom, parce que tamit comprendre moom làmb ji ñëw naa doxuma quoi.
Si. Si.
Làmb moom da ngay ñëw bis boo xam ne moom doon sa bés, bis boobu nekkoon sama bés. Mais képp ma xam xam ni la ma war a entraîné entraîné naa ko, la ma war a bëri bëri naa ko. Mais tamit keroog Yàlla moo weddi. Bi weddee tamit taxuma saali ma xam ne carrément lu waroon am la am na. Fii ku ne daanu na fi, fii ñëpp daanu, fii amul ku daanu
Dëgg la. Arène nationale ñëpp a ñaan suuf si. Buur Sine waxoon na ko de. Ah buur, nga ne arène ba ñëpp a daan.
fii moom fee.
Sa Franc.
Yàlla na yéex, Yàlla na yéex,
Ñaanaluñu ko ko, mais ñëppay daanu.
Bisa ma ngi ñëw.
Yàlla bu daanu.
Waaw, ku ne sa bés dina ñëw. Moom affaire
Aha.
Làmb moom képp ku bañ a bëre du daanu.
bi moom sa waay ku bañ a bëre xanaa nga bañ a bëre.
Mais tamit li ñuy bañ li ñuy bañ mooy war a ñàkk jom wala war a yaafus bu daanu.
Merci.
Mais sa combat ak Pambaay, déception totale nga ci am par rapport sax ak moo jeex, parce que combat boobu Pambaay toog ñaata at bëriwul, ñoo def retouram, nga jël combat bi, ñu gis Dame Sène na mu bëree combat boobu, gis nañ mbetteel bi nga am, comme nee nga jour boobu doxoo.
Booy daanu daanul ci ngor. Waaw, làmb moom bis booy jël boo ci dem ndam nga ci yaakaar. Bis bu combat bi nga jël fii, bi nga signé fii, ndam laa ci yaakaar, ndam laa ci séntu woon ba ni mu demee noonu. Bi ma ko jël tamit coow li bëriwoon na, sama entourage waroo ko jël, war nga ko jël. Jël naa avance lu bëri, coow li ku nekk ak ni koy réagir, mais tamit dama xam ne carrément mbër laa. Man su ma bëriwul Ku nekk boo xëyee yaa ngi sa métier. Man li sama métier mooy làmb. Tey du ñu proposé yenn combat yi, maanaam noonu du bëre moom. Dañoo waroon bëre, daan na ma. Anyway, léegi maa ngi xool li si nekk sama kanam.
D'accord. Lu nekk sa kanam, ñu gis ne am na booy yi nekk sa kanam. Maa ngi dégg ñu ne ñu ngi lay wutal ay combat, mais ñu gis ci gars yi dañuy tâtonner. Lan moo tax lool?
Waaw, jàmbaar ñi may wutal combat, ñu wutal adversaire. Bañ naa bi ñëwee dañu ma koo bëgg a bëre.
Si. Waaw.
Wax leen adversaire, ñun adversaire yooyu day métti si ñoom pour ñu démarrer leen.
Day metti si ñoom.
Man leen comme demee noonu xëccoo lay bañ. Léegi yéen seet leen yéen adversaire ngeen teg pour mu bëri leen.
D'accord.
Parce que man sama affaire méttiwul. Si loolu man père bi waxtaan ak man, man nañ def nii nii nii. Ma ne ko père yow loo def rek noonu la. Mu waxtaan ak gars yi. Ba léegi gars yi ñu ngi ci tamit, mais amaana sotteegul.
La ilaha illallah.
Waaw, ñu ngi ci waxtaan. Waaw, ñu ngi wut ay adversaire, mais ba léegi daal adversaire bi ñu bëgg ñoom amaguñ ko.
Paquet yu bees yi daal.
Waaw, adversaire bi ñu bëgg amaguñ ko. Man adversaire yi mu gënoon nag moom nee na ñoom adversaire day métti si ñoom.
Ah.
Ku nekk booy xool comme ñu ñooy tëgg ñooy tëgg te mën nañu wut adversaire, man damay wut ci kaw.
Waaw. Waaw.
Mais bu leen waxee tamit ñoom tamit bët di yoonu xam na ne bopp atam xam naa lii bu ñu ko defee day métti si ñoom.
Dëgg la. Mais daam nag lu metti moom wax dëgg Yàlla waxtu koo jël. Ngay jël lu yamamaay sax.
Non, man làmb dugguma ci pour di wut lu nooy ak lu yomb, ndax xam nga tax bis bu nekk ñi may àndal ay jàmbaar lañ, te bis bu nekk lu métti la ñuy daj.
Waaw.
Tey ñooñ noonu kenn wut ci lu nooy, kon man du ma nekk si ñoom di doon yàqu lu nooy. Non non, su ma wut lu nooy ci paa yi laay jëlee, mais dama leen non non, bu bëreeg paa.
Waaw. Mais booy bi dégg nga lu mu wax? Booy bi moom waaw, kii war naa bañ Dame Sène tamit.
Waaw, xam nga booy bi
Waaw. Fëgg la bu ngor la mbokki internet yi, fëgg la bu ngor la naan booy bi.
ku nekk ku nekk xam nga la arrangé ak la arrangé wu.
Waaw waaw waaw.
Loolu wax Dame Sène naan mbër mënu ko bañ ci làmb, koo bañ tegoo fenn. Contraire bi ñu bëgg a waxee man ah am na benn booy mu wax booy bëri coow mu tudd turam ndax mu ngi ci combat instant yi.
Waaw, xam naa booy bi waaw, boobu tamit waaw.
Bi ñu waxee man leen booy boobu dëgg Yàlla ñu ne ma bëgg nañ ko. Par la suite si lañ dëgg jël na avance si koor gi, si koor gi ba léegi ñu wut adversaire ñoom si lañ voilà.
Combat. Aussi.
Ma leen du loolu ngeen gis moo gën ci yéen, ñu ne moo gën ci yéen. Am na yenn bëri adversaire yu ma leen waxoon tamit, mais dañ ni ñooñu problème ginnaaw te bu ñu bëgg dañuy bëgg tëgg bëgg daa am ginnaaw.
Pour yow booy bi lan moo tax? Pour yow fëgg la bu ngor lan moo tax nangu te jël?
Waaw, loolu nag moom mën nañ koy
Yow lan moo tax yow fëgg la bu ngor pour yow nangu laa jël?
non, loolu du mën nañ koy moom mii nii toog loolu du ma parce que man parce
Waaw. Fëgg la yow lan moo tax nangoo jël kii yow?
Ñetti adversaire parcelle, ñetti adversaire la: Modou Lo, Talfa, Anaconda.
Nga ne? Muy kan? Waaw. Ah. La ilaha illallah. Te Dame Sène mii du sa adversaire de.
Duma ñoom.
Li tax du yaag ñoom lu tax lool?
Non, dama dul ma ñoom rek, ay mbër lañ, ay champion lañ, mooy comme ni la wax ci commencement bi.
Ah.
Waaw, mais aussi tamit man maa fi nekkul pour bëre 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 rek.
Ci làmb.
Pour di la ñëw rek ñu ne jox leen jàmbaar ji, jox leen jàmbaar ji, maa doxatul si yooyu. Ay làmb jàmbaar rek laa bëre.
Waaw.
Ay 30 minutes, 40 minutes di toj ay kanam, ñuy toj samay kanam. Mais fi mu toll nii dafa jot ma bëree booy yi xam ne tey jii nii xam nga.
Booy am coow.
Waaw, ñu ngi am nañ coow.
Daam am na coow de.
Waaw, non, daam ñàkkul coow.
que tamit làmb moom wax dëgg Yàlla kenn ku nekk da nga xam ne carrément lii boo duggee li la ci mën a fekk.
Waaw. Ah, da nga jàpp ne arrangé woo ko.
Ah tamit man booy ma arrangé, man booy ma arrangé
Daam seen mii bañ bëre woon daam dama yow dama ne
Ah ah.
moom mii dama bàyyi fekk.
la daam seen déglu ma fii, déglu ma yow, dama ne la yow,
Fekk na ma ngor sar ngor ñu ngor mu tëgg ma xam lu wax.
Ah
dama ne la
Ibrahima mu bàyyi fekk dama ko tooñ quoi, boobu maa ngi jógee si sama def ma pam
ah.
waxal ba noppi yow.
mujja lu ma tooñ ñoom même sens xam lu wax moo doon ma ne ko wutal promoteur stade ngor boobu ñu ngi joué foofu zéro mu ne ma da nga may tooñ waaye su ma bëree promoteur doo bëri man.
Ah. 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 Waaw.
Ma reetaan ko ne ko wutal promoteur di ko xam quoi ma Tapha Mbeur zéro moom ma ne ko wutal promoteur, bu wutal promoteur may la sens di foo moom déglu ma
Te barki Serigne Seerox dama pare woon pour bëree moom de.
Waaw.
non damay foog
Kii dama pare woon pour bëree moom.
Ah.
Mais après Pambaay moo ñëw yàq lépp.
Mais ku ne xam nga loo arrangé mais su fi nekkee di si day mel man damay daw ci ginnaaw, man li ma def kii defu ko,
Yaa ngi dégg, mais dem na la yow, waa déglu ma rek, dem na la yow bañ bëree woon yow. Yow dama ne la kii bañ bëree woon kii fukki dërëmi mani mënu ko si man.
Mais fëgg la daam nee na li nekk ci moom a tax nag.
man li ma def ci làmb kii def ko ci làmb.
Waa loolu dëgg la, yaa ma jiitu si làmb, loolu daa mën a bokk.
Champion yi ma daan daanu leen tey bu su làmb am nu mu demee sax moo tax tey ñu tudd booy
Daam yaa ma jiitu si làmb bi ngay bëree champion yooyu nga fa fekkoon di bëree ñoom. Ah, c'est que xamal làmb gars yi la ñu war a bàyyi, xamal la làmb gars yi la ñu war a bàyyi.
Kii mais daam seen mii décidé na. Waaw.
Li ma def si làmb defu ko. Boo ne li ma def si làmb defu ko, da ngay wax ne année bi ma duggee si làmb moom bëreewul làmb.
Waaw, mais yow jàpp nga ne instant bi ñi nga bëree ñoo gën a xaar koor ñi nga bëree.
Non, pas xakkoor, mais àdduna maanaam jamono bu ne ah ñi ngay dajal rek, comprendre nga.
Mais làmb ak fi mu toll dafay xew, dëgg la si.
Man ñi ma dajal ay booy jeex jàmm, ay Karbala bu Tëngeej, booyee ay booyee metti lañ, booyee saf sàpp, xam nga.
Booy yaa xam ne dañ nangoo bagaar seen bakken dañ koy jël bàyyi ko fële. Mais dama ne la kii bañ bëre woon fukki dërëmi Mali manu ko si man Daam Seen mii.
Dame Sène mi.
Barki maam Seera Fall borom ndigal kii fukki dërëmi Mali manu ko si man.
Kii palmarèsam ñi mu daan, kii palmarèsam ñi mu daan ñëpp, palmarèsam ñi mu daan ñëpp laa la wax.
Mais dama ne la waa da ngay déglu rek, man parcelle ñetti adversaire laa fa
Ah.
Boo tegoon chrono 10 minutes, palmarèsam ñi mu daan ñëpp, boo tegoon chrono 10 minutes ma daan leen.
am.
Chrono laa la wax di ñi mu daan ñëpp palmarèsam.
Léegi
Ñi mu daan ak ñi nga daan, ñi mu daan ak ñi nga daan.
Waaye yow da nga neex rek, yow kii dafa neex waaye.
Boo tegoon 10 minutes nga def chrono ñu tàkk ngeen dem ci Mali bu bii 10 minutes ma daan la ñoom ñëpp.
laa ilaha. Ah.
Waaye daam yow da nga neex waaye. Bul minimiser ñooñu, da nga neex de. Ñooñu ngay wax ñooñu mën nga leen daan. Mais man dama ne la man mii toog nii yulaa bi fukki dërëmi Mali moom la ko si man.
Booy daa baax waay.
Kon la.
Barki maam Seera Fall man damaa màbbal ay bëñ. Man néew ma fii pour ay yooyu noonu.
Kii su ma waroon ndomb sax, kii su ma waroon ndomb sax du ma daan. Foog noppal kii su ma waroon ndomb sax du ma daan.
Man du ma la daan de pour jàppale di la daan, man damaa màbbal say bëñ.
Yow booy, yow booy, yow booy, yow booy, yow ñeme wala métti booy.
Barki maam Seera Fall kan ñemewul la metti? Yow man laa la wax man ñemewul la metti man ne ne
Yow ñeme wala métti. Boo ñeme wala métti, ñeme wala métti doo jàmbaar.
waa déggu la parcelle ñetti adversaire la ma fa am. Boo ma Modou Lo la ma fa am adversaire.
Booy parcelle xale booy bu ndaw moo la fa daan, fils de Lirou, fils de Lirou moo la fa daan, mënoo bëre ñooñu
Waaye
Mais ñi
yow.
mat waa kooku moo ma daan.
yow ñi buñ la yow Bour Sine mi buñ la waxoon combat am doo bëre moom.
Booy bu ndaw moo la fa daan parcelle, fils de Lirou moo la fa daan.
Déggu ma
Bour Sine mi.
Ngaan ay
kii jàmbaar la garmi la. Mais tey jii Boursine bu ma bëree woon ak moom may booy boobu dëkk seen booy boobu seen booy koñ yooyu may leen buzz ñu ne non ñoo daan Boursine après ñu ñëw.
Marley ah. Ah.
Xam nga lim la voilà. Mais dama ne la booy buubaa boobu noonu du ma ko may buzz. Sama ñett xam nga sama adversaire kan ak kan la?
Oui Bour Sine.
Modou Lo dama bëgg nga déglu ma rek. Modou Lo Anaconda Talfa man ñooñu lay bëreel.
booy ñooñu duñu bëre yow, ñooñu duñu bëre yow
Maanaam xam nga lam dafa toll foo xamante ni maanaam
Ñan duñ bëree man?
parce que seen rakk moo la daan.
fii kenn ku ne xam nga ki la mën.
Waaye yow ah yow seen rakk moo la daan yow loo may doyee kon?
Waaw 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 waaw.
Fii kenn ku ne xam nga ki la mën.
Man soxlawu ma la de, bul jàpp na ma
Ay
Eh booy bi waxal
Waaye bàyyi ma waaye nga ne maa lay soxlaw ma la.
soxlawu ma la.
berek Alioune Seye 2 daan ko yaakaar ne
Yow boobu la yaa may wër yow
Lépp ma soxla maa la man.
maanaam Alioune Seye Junior, Alioune Seye
laay sëñ bi yow boobu la yaa may wër man maa bëree la ak yow.
Booy man maa bëgg a bëre yow man
Junior daan ko yaakaar ne Dame Sène wala
Waaye
ma
Bour Sine
yow doo ma bàyyi
Côté Marley
wala Marley, mais
yow mi.
waaw ah.
c'est pas pareil. Adversaire de taille daa am, kenn ku ne xam nga ki la mën. Tey boo toloo foo xamante ni tey daan Alioune Seye Junior tax nga ne da ngaa xeeb Dame Sène wala da ngaa xeeb Bour Sine wala kii.
Waa léegi xam nga ma wax la benn affaire pour ma wax plateau mu leer.
Non, loolu sa xam nga
Man ma wax la pour mu leer.
sëñ bi
Yow dama la xeeb yow.
tey lambo
buur
Yow
dafa am ay logique
kii seerul,
dama la xeeb.
ak ay réalité.
Wala
Tey booy
kii seerul,
barki maam Seera Fall maa la gën a
déglu ma rek ma wax la tey,
kii seerul, kii maa gën a seer.
seer 100 000 yoon. Waaye daam
Ñoo
déglu ma,
bàyyi la ngay wax waaye.
bokk promoteur bu ñu tëgg.
affaire bi du affaire de seer sax ba tey,
Mën na waay, ñoo bokk promoteur bu mujjee tëgg ñu ñaar.
Oh oh.
Promoteur bu mujjee
affaire bi du affaire de
Waaye
tëgg, kii seerul,
seer.
daam bul wax loolu.
Xam nga tey lan la, kenn
kii seerul,
Bul wax loolu.
ku ne comme li ma waxoon laay waxaat rek
kii seerul. Eh kii sama kase,
Daam man sama benn.
kenn.
kii kase bu mujjee bëre, sama kase bu mujjee bëre dugul na ko. Ki nga tëgg ñoo dëkk.
Allahu akbar. Baay yal na yàlla doolu sutura waaye.
Eh ki nga tëgg ñoo, yow seeroo booy.
Waaye yal na gën a bëri waaye yal na gën a bëri waaye yal na gën a bëri kasa bi.
Booy seeroo. Booy boo seeroon sax ñu ne waaw, mais yow seeroo.
Ma ne sa kasa yow yal na gën a bëri.
Seeroo booy.
Mais tey lamb dafa toll foo
Sa kasa yal na gën a bëri.
Yow seeroo booy.
xamante ni kenn ku ne da ngay nekk sa gox yor sa benn mbooloo, gars yi di la tànnal ay adversaire,
Dëgg la.
Yow wax bu neex ngay wax rek ay sa kii seerul.
di la tegil ay koñ. Xam nga li ma la tey ji
Booy maa la gën a seer maa la gën a nekk si temps bi fuuf 100 000 yoon.
Booy
Mais yow mais yow
Bokkuma yow sax.
sama kase bu ñu ko xaaj digg bi loolu ngay bëree. Seeroo.
Dégg ma li nga wax.
Ñoo bokk promoteur bu ñu tëgg.
Ba daam seen seeru la waaye ah. Nel da nga naan kii la tëgg da nga naan kii ma tëgg yéen a dëkk dee ma wax loolu.
Ñoo bokk promoteur bu ñu tëgg. Seeroo saay. Non, seeroo booy.
Daam man ngay wër man maa bëreew laa yow booy laa la may.
Seeroo booy, man maa la wóorul lu ma lay doyee.
mais Bour Sine mi danga koo raw ak Marley yow.
Kalla ñi ñëpp dañ leen fi bàyyi.
Yow Bour Sine ak Marley danga leen raw.
Man moom waxuma man moom bàyyi leen ñu
Ah.
moom na jël lépp.
kii appel quoi.
Xam nga tey benn affaire dafa am,
Mais yow bu waa.
Man moom mooy loolu, bàyyi leen ñoom ñu géem rek, comprendre nga.
benn affaire dafa am, benn affaire dafa am. Tey moom li muy wax ni tey bu ne dafa bàyyi Marley wala daf fi bàyyi Dame Sène wala kii,
Neen da leen raw kay loolu.
Waa léegi man Marley génne na ma ko si.
na jël lépp.
Man moom
Dama ne la.
Ñun Modou Lo mi yor roi des arènes bi sax lijjanti wuñu ko, waxuma laa ab
bokkuma si.
Voilà.
booy yi celi celi fii di
Waaw
Man duma booy
bandi bandi lu
yow kot booy.
kenn de ma man dama ne la man duma booy kenn.
Tapha Tine wala kii Balla Gaye wala Modou Lo lijjanti wuñu ko.
Man dama ne la man duma booy kenn.
Ay lamb kii naa ay gii dama leen fi bàyyi.
Voilà.
Ngeen doo booy kenn.
Lamb amul rawante, ragalante am.
Loolu duma booy kenn.
Non, xam nga làmb gëm-gëm.
Làmb ji duma si booy kenn.
Lamb
Làmb, xam nga làmb
Pour nga bàyyi loolu
ragalante moo fi am.
gëm-gëm la.
xel.
Lamb xam nga lan moo fi am?
Dama ne la
Voilà, moom day waxe ak gëm-gëm.
Fatma Dia, lamb xam ragalante,
man am dama ne la déglu ma fii.
Mais yow waaye yéen bëgg la mi yéen
Kii dama bëgg mu déglu ma man ak
ragalante moo am si lamb,
bëgg la mi moom plateau bi yéen.
man duma booy kenn de loolu bàyyi ko xel de.
ragalante moo am si lamb.
Léegi
Mais ay amul kii dama ko raw si lamb
Voilà la leer nañ nag laa wax.
ngeen la
wala kii fii
Duma booy kenn làmb ji.
ah mais
kenn soxlawu fi nga nekk booyam. Mais xam nga lan mooy lamb?
Duma fi booy kenn duma fi rakk kenn duma fi jarbaatam kenn.
ya Bawol am nga fay adversaire.
Bawol Mor Kankang lam fa am adversaire dama
Kii nag
Jëlal lépp.
bëre ak pour si nii.
kii nag
Bëree ma moom.
Yow man dama boo bëreeg yow, boo
ah
Waaye yow dama bàyyi yow.
yow suma rak yow. Yow man boo ma noon sa combat ak yow, man yow sax xaw ma la, barke rayul alxuraan tey laa la mos a gis.
Barki maam Seera Fall bëree ma yow. Waaye yow xam naa la.
xamoo kii
Non, champion la
Wallahi wal azim xaw ma kii,
Waaw moom xam naa la waaye
nag, champion la nag,
xaw ma ko,
yow xam naa la.
ndaanaan la,
Waaye yow
barke sëñ Fallou,
ndaanaan la.
xam naa
Ñun pouvoir ñoo ko ñu dañu koo xool.
Kon yow grand nga yow.
Ñun ba ñuy xew booba man maam laa nga naa maa grand nga.
Yow grand nga yow.
Man dépassé naa grand nga naa maa lan.
Waaye yow kon man lu may doyee ay maam.
Man maam laa.
Yow da ngaa jàpp ne yow yaa raw kii yow.
Man lu may doyee ay maam.
Yow kii xam nga la
Waaw yow.
Maa ko raw.
bëree. Kii bëree général bu Malika.
Ah jëlal.
Fatma Dia xanaa xam nga ne làmb ji maa si gën a osé.
Général bu Malika dama koo fefe.
Yaa ma dégg? Kii bëree kii nu tudd?
Dama daan Fils de Bala, dama daan Mamaya, daan Baye Mandione,
Waa daan fii sa Balla, daan Mama yaa
Waaw.
daan Bolo.
Buuba daan ko.
Ku ko daan?
Ñaabu ndaw.
13 victoire la am.
Kan moo ko daan?
Ñaabu ndaw Buuba.
Buuba moo ma daan ak ñaabu ndaw.
Kan moo ko daan?
Ñaabu ndaw Buuba.
Booy yabay yooyu nga di ma wax ay booy yabay yooyu.
Waaw, loolu mooy xam nga tey sa moroomu góor taxaw nga naa ko booy yambar.
Yow da ngaa bëgg wax yow yaa yow yaa ñaabu ndaw.
Booy yooyu ay yabay lañ.
Yow booy yow, est-ce que ça va?
Ay yow kon fëgg la xàmmeetuma la.
Barki maam Seera Fall ay yabay lañ. Billaay ay yabay lañ.
Laay
Yow tey daam seen mii nga naa danga koy xeeb, ragal koo tax nga koy xeeb.
Waaye kii du ma bëree moom dama ko xeeb. Barki Serigne Bamba xeebu ma ko sax na ma yàlla baal pour ñi may seetaan baatu xeeb bi.
Waaw, da ko tapet. Nan waxante dëgg wala ay wawraay waxal loolu.
Waaw, baatu xeeb bi dama yàlla nañ ma jéggal si ñi may seetaan parce que yaa ma bëgg a dugal si gaam boobu noonu ay xeeb.
Mais tey bul fi nekk tey ne jéem a ñëw.
Dama ne la kii du ma ko may bës.
Non, mais tey pouvoir bi ngay ñëw di noonu laa bëgg nga teg ko ci suuf.
Sëñ bi man pouvoir moo ne si man wala yow déggoo li ma lay wax.
Pouvoir bi nag gars yi dañuy lay la mag moom teg ne nga naa ay pouvoir day dara.
Dama ne la man pouvoir moo ne si man wala yow déggoo li ma la wax.
la ilaha illallah.
Bu combat nga bëgg wala nga bëgg
Man yow booy yow dag ma booy yow mënoo maa yee sax bu may nelaw.
da nga bëgg ñu sëgg yow. Dama ne la ndax yow da nga bëgg ñu sëgg.
Bu may nelaw mënoo maa yee.
C'est que dama lay wax li nga may wax leneen.
Waa boo sëggee
Wallahi wal azim.
Da nga bëgg ñu sëgg wala?
Xam nga kii da nga ne da ngay mabal boñam léegi, waaye yow bu ñu segee ma mabal say boñ yow.
Li ngay wax waxuma ko sa waay, bàyyi li ngay wax. Dama ne ndax yow da nga bëgg ñu sëgg, loolu laa lay wax.
Yow bu ñu segee ma mabal say boñ comme ni nga
nga ne
Bàyyi sa waay,
mabale boñi kii.
yow mën ngaa màgget kii
kii sama fans la.
Leeru alxuraan laa ko waatal.
Kii fans la waaye.
Fan si yaa neex.
Yow fans nga.
Fan si day xaar de nga naa ma fan si yow.
Barki Serigne Bamba fans nga.
Yow yaa neex brother.
Buur buñ sëggoon nga gis ay aller retour yu garaaw.
Booy rek rek booy.
Ma ne la yow buñ sëggoon nga gis ay aller retour yu garaaw.
Yow yaa neex booy.
Barki borom Touba buñ sëggoon nga gis aller retour yu garaaw.
Booy yow xanaa moo ne yow booy yow man booy man beneen booy bi laa xam mais kii sax ñooñu laa yeneen booy laa gën a maîtriser ka yow.
Siteu bu ngorang fa, xeeru ngorang fa, ay birigal bu ngor. Waaw, man maay yabay bi foofu man.
Yow ngaa doon sax tas.
Foofu seen biir man maay yabay bi.
Beneen jën bu gën a lii yabooy sax na naan tane na.
Déggoon la ma ne foofu seen biir maay yabay bi.
Yow mën ngaa doon tas. Mais tey xam nga la affaire bi lan la? Xam nga lan la? Pouvoir bi ngay ñëw di nga teg ko ci suuf.
Eh, déggoo lim la pouvoir moo ne si man.
yow kon jàpp nga ne moom daal seen combat la.
Alioune Seye nga daan, Alioune Seye Junior.
Dama ne la pouvoir moo ne si
Te
Bul
man.
Alioune Seye Junior Alioune
fàtte loolu.
Waaye léegi Alioune Seye Junior basi lan?
Junior Alioune sama mag.
Bul fàtte loolu.
Waa basi Alioune Seye Junior moo fi daan Mor Kankang.
Bul fàtte loolu booy. Waaye yow yaa neex. Alioune Seye Junior fu muy daane Mor Kankang?
Waaye Mor toog, waaye doo ma bàyyi Mor toog nga naan fu mu daane Mor Kankang.
Brother yaa ngi nelaw de.
Barki Serigne Bamba Mor daa toog.
Adversaire yi ngay bëre nag ki gaa yi bëre duñu benn nag.
Dama ne la Alioune Seye moo fi daan Tapha Mbeur.
Bu fi ñoo di benn pouvoir boobu noonu.
Dama ne la Alioune Seye moo fi daan Tapha Mbeur.
Yow ay adversaire ay liital mboj yoo xamante ni tey boo leen seeti woon ne leen Boursine, barke leeru alxuraan du ñu jël Boursine.
Ay liital mboj yow xam nga lu liital mboj yow xam nga lu liital mboj yow.
Yow kon yow jàpp nga ne kii moom mais moom Dame Sène combat la bañ ko doon dox.
Mais kii mook Dame Sène du combat. Xam nga lan moo tax? Dame Sène du moroomam.
Dame Sène yow kii yow dama bëgg nga déglu ma dama kii fukki dërëm yi malu ma ne ko si man kii toog
Dame Sène a mën kii.
Xam nga li tax nga daw kii?
nii.
Nan waxante dëgg booy.
Waaw mais yow c'est que xam nga li may wax gis nga
La moo tax mu daw ko?
Mais tey Dame Sène wax na benn affaire boo xamante ni tey loolu dafa nekk.
yow buur des fois da ngay bëgg di wax waxu ngaaka.
Mbër yi ku ne xam nga ki la mën.
Waaw.
Barke alxuraanu karim, ay dama war a am combat, dama gëj a bëre wala lii, ku ne yaay taamu lu neex.
Mais dégg nga daam lu mu wax, dégg nga daam lu mu wax, dégg nga daam lu mu wax.
Ku ne yaay Fatima Dia, man chaque année ñaata combat lay bëre?
Léegi daam lu mu wax, daam ne depuis weeru koor bi ba léegi
Chaque année ma bëre deux fois.
Deux fois waaw.
wutal combat. Mu ne depuis weeru koor bi ba léegi ñu koy wutal combat.
Est-ce que damay taamu adversaire?
Waaw.
Amul combat.
Parce que nag gars yi nag dañuy bëgg lu yomb de.
Waa déglu rek.
Dame champion la de.
Dame Sène day taamu, moom day taamu, nan waxante dëgg.
Ba am na loo xam ne maanaam am na loo xam ne du waxu télé.
Dame Sène mi boo
Ah waaw.
Waaw.
ko ne bëre na jël marle mi bëre wala mu jël champion
Man am loo xam ne xamoo ñu ma quoi, man xaw
Ah.
yi, nan leen waxante dëgg waaye.
man xamoo ñu ma ay wax.
Ma ne la plateau bi bu ma fi leen bëreel.
Daa moo fi am. Dame Sène am na promoteur.
Plateau bi.
Ah.
Mar léegi ne amul
Man xaw ma
Plateau
combat, maa ngi aw ma combat,
xaw ma
bi dama ne la
kii amul combat.
Waaw waaw. Plateau ñu bëgg combat.
plateau bi bu ma fi leen bëreel.
Nan waxante dëgg.
Plateau bi bu ma fi leen bëreel
fan
Ah
Marley mi lay bëreel.
fan fan
ah ah ah.
Jëlal ñëpp.
fan man góor yàlla
Man bëgguma bëre ak yow parce que xaw
Yow man
laa.
ma la, man aw ma problème mu combat.
Man ñi ma xam yëpp, man ñi ma xam ñëpp xam nañ ma.
Man aw ma problème mu combat de.
Waaw waaw daam.
ah.
Man produit wu lam laa, damaa jaar.
Waaw, boo bëggee boo ñëwee fële mën naa la jox koo bëreel.
Ah?
Boo bëggee mën naa la jox koo bëreel.
Man
Kan la war a bëre?
Fils de Ibou,
produit wu lam laa booy, man
Fii la.
fils de Ibou.
lamba ma bëgg.
Xam nga kan la jox xale boo xamante ne xale bu
Nan ma jox,
Non non, fils de Ibou doomu Ibou
sax man
xam nga tey nan ma jox doomam ji mu jur
Diop bi kii.
mais kii nag
moom, nan ma jox doomam.
Fan man
Nga may wax ay fils de Lebou.
ah waaw.
daa am lañ ma xam. Man ñëpp xam nañ ma, man xamuñ ma ci.
Ay booy
Waxantu waaw waaw waaw
Man lañ ma xamee mooy
yow,
waaw.
dama nekk sama ruq.
booy yow pouvoir bi ngay ñëw di egoo
Ba pare daaji sa paquet.
Yow dégg nga man dama am
foofu de.
Waaw.
pouvoir.
Ndax nee nañ
Egoo foofu.
Man Balla laa, man luy ma Balla
Doo
bari mu def
laa, man barki
dërëm nga naa balla.
bari mu def du wax.
Waa dégg
Alaaji Fall.
Doo
waa déglu Dame Sène.
Du Balla ba ngay waxal de.
dara, dawoo jàmbaar yow.
Dame Sène mooy déglu ma wax ak kii ba
Barke alxuraan dawoo jàmbaar.
Ah mais doo déglu Dame Sène.
pare.
Dawoo jàmbaar.
Plateau bi maa koy diriger, kii mooy déglu
Ba ay
Dawoo
ba ma wax ak kii ba pare.
kii
jàmbaar yow
Te balaa moo mën a neex mu doon avant Tabaski ba
Man lambu Sénégal sax dañu may interdit bëre fii mu ne nii parce que man ñetti nit laa war a xeexat parce que ku ma bëreet gaañ la.
Ah.
déggal ma kii.
Man mosuma bëreet ku ma gaañul.
Buur bu dee avant waaye yow
Barke leeru alxuraan.
Ngay la xiira la.
du baax ma waaye yow ah.
Wallahi wal asim mosuma bëreet mbër mu ma gaañul. Mu ngi nii tapel samay combat yow seetaan nga.
Kii li muy wax xam na ko.
Si waa.
Mosuma bëreet mbër bu ma gaañul.
Yow buur li ngay dóor baaxul, yow li ngay dóore baaxul.
Bro, man xam nga tey ban avertissement
Dama ne la yow li ngay dóor baaxul, li ngay
Yi ñam
man xooluma li may dóor baax na wala baaxul, mais nay dal fu mu dal baax na.
dóore baaxul. Nay dal. Yow kon yow xamoo ki nga dajal nii, ki nga
Booy day
kii de kul naa nga
jàkkaarloo nii nga xamul.
dal.
naa ma nag kii kul naa la.
Yow booy yow neex nga de.
Yow kulunaa yëppay xaar bii bëre bi la lébu bi la de bii du kulunaa bi.
Xam nga ñaata combat laa bëre? 19 combat mosuma bëre mbër bu ma gaañul. Barke alxuraan ku ma bëre yóbbu naa la ardo.
19 combat. Yow ñaar combat nga def yow.
Man sama combat daa bëriwul, duma ko wax fii.
19 combat ku ma bëre ñi ma daan ak ñi ma daan ñëpp amul ku ma si yóbbuwul ardo.
Samay combat bëriwul. Man yàllaa ma def ni ma mel, xam nga yàllaa ma def ni ma
Ku ma bëre
Fëgg la yow est-ce que am nga 9
mel.
général Malika maa dam loxo bi ba léegi mu nga fee di toog di jooy nga
combat yow? Yow say 10 combat man na.
Matu.
naa ma ay nii naa.
Kii 10 combat matul.
Waaw.
Waaye booy bi dafa neex.
Maay déranger, man maay déranger.
Mu leen di dégg nga dégg nga.
Samay 10 combat matul de, mais maay déranger.
Yow boo ma waxoon ne mbocc yi may invité xam nga ne du ma ñëw fii, xaw ma woon kii, xaw ma ko mbocc bi.
Arène nationale namul fii ma kii. Dama ne la kii yow amateur yi barki maam Seera Fall bu 10 promoteur doon woote
Fan
Waa léegi may da ah yi da nga
téléphone fii. Kii na déglu.
coow li
yàpp yaa gën a jar kii.
Daam mais ma yeggale li may wax.
daa bëri, mais kaa ma xamal la bu ñu
Dama ne la bu
Yaa gën a jar ñi.
waxee ban dëgg
10 promoteur doon woote fii
Waa.
fii ñu fi def dara duñu wax.
balaa ñëw woo kii ñëw fi dinañ ma woo ba dem.
Ah. Ay waay Samba.
Kuy ma fan
Booy man produit wu lamb laa man chaque année ma
Waaw yow
Aca daam daam
bëre ñaari yoon.
produit nga, yow produit nga, yow produit nga,
aca ab ak Marley ay xaar leen xaar leen uy ma.
Lu xewati Fatma Dia?
Chaque année dinaa bëre deux fois.
yow produit nga.
xam nga ku nekk sa jikko, ku nekk sa jikko.
Chaque année dinaa bëre deux fois.
Waaye daam yow sa bopp ngay wax ma naan sax Bour Sine sa bopp ngay nax.
Gaan bàyyi ma.
Yow Balla bi ngay waxal nii.
Produit wu lamb laa doo bandi, bul ñoddi pouvoir, bul ñoddi dara booy.
Man pouvoir moo nekk man dama ne la xoolal ay bandi dafa sonal yaayam, bàyyil waxu bandi yi.
Dawal jàmbaar te bañ fee ñoddi ay bandi ay pouvoir.
Non bàyyil bandi la mooy bandi.
Pouvoir boobu ngay ñoddi noonu dama bëgg nga lem ko ba mu teew nga téye ko pour sa bopp.
Waa sëñ bi yow la mooy bandi, waaye yow la mooy bandi. Waa la mooy bandi yow.
Yow yaa ko wax.
Non yow maa lay wax yow xoolal nga may waxloo ay bandi.
Non, yow yaa ne dem po da nga am pouvoir bi ngay lii ñun de xoolal.
Sëñ bi moi je suis saint et sage, dama bëgg nga déglu ma moi je suis un digne lébu, dama bëgg nga déglu ma li nga wax ni ay bandi yi nga wax non déglul waa déglul.
Waaw yow léboog séeréer laa, man séeréer laa, gëmuma lébu, man ala séeréer lébu.
Gëmuloo lan waaye li nga wax nii bañ bëroon ma gaañ la de.
Loolu looy xaar?
Parce que alxuraani karim li nga wax nii bañ bëroon ma màbbal say bañ yëpp.
Mais nag kii ñeme na la. Kii ñeme na la nag de. I.
Man séeréer laa booy.
Aca daam nga ni daam la wax.
Juuf laa sant.
Non nag
Yow da nga baax
Séeréer piir
nañ seetaan ba pare,
rek.
laa.
Ah.
C'est que man kii moo
nañu seetaan rek,
Ah.
ma neex quoi, parce que kii xam nga
bàyyi ñu seetaan lañ bañ pare.
Séeréer piir laa, man Juuf laa sant booy.
te yow am na nu muy demee sax balaa ñuy dem dañuy taxaw fii ñu may ay gauche droite.
Bu la neexee bu ñu taxawee fii bu ma la dóorut nga daanu li may wut sëñ Touba yàlla bu ma ko am.
Waa xaaral rek balaa ñuy dem ñu taxaw ne ñu dóor gauche droite.
Yow bu ma la wàccewul li may wut sëñ Touba yàlla bu ma ko am.
Waa baax na rek, waa baax na rek.
Bu ñu sadoo am andi rak tak ma wàcce la.
Barki maam Seera Fall maa la gën a dof, maa la gën a puissant, maa la gën a baax ab loxo 100 000 yoon.
Est-ce que doo wéri? Est-ce que doo wéri?
Boo maa yow sax.
Bu ñu wéree léegi ma door ko mu wàcc.
Bour Sine ñi nga doon bëreel ñooñu noonu du Balla bii de yulaa bi ngay waxal bii.
Aca.
Julaa day dara nga naa maa yoraa xeeru
Xeeru géej ba dëgër këj bi laa lay wax.
Waa léegi ah.
géej ak yooyu la ñu yemale ay tarkindaa ak curkindaa la ñu yemale.
Fëgg la bu ngor fëgg la bu ngor bàyyi ñi ngay ruube.
Yow da nga baax rek.
Yooyu day dara nga naa maa nii.
Fi maa koy yëngal plateau bi.
Plateau bi waay yow da nga mën a
Daam waxal.
Aca daam.
yëngal, yow da nga mën a yëngal sa biir néeg boo yëngal
Waa noppil baam seen wax daam
Daam
plateau bi.
waxal, waa noppil baam seen wax, daam waxal.
daam lu ma jaaxal. Gars yi li ñuy commenté yépp gars yi neñ Marley dafa am adversaire pare mais Marley day kii gars yi te wax nañ ma adversaire bi nga war a bëre ci plateau bi. Mais daam booy bi comme li nga wax sànq xam nga yow say paquet dafa saf sap te xam naa booy dañuy bañ a
Yow te nga ma may jàmm.
Waaw xam nga kii fii moom ku nekk sa niñ la yare ak parce que ñu waa parcelle ci ni ñuy yare moo tax bëgguma di déborder quoi, di wàcc yoon ñu naan xanaa ki dugg parcelle.
dajji kat waa. Dëgg.
Boo gisee may gémmee nii, mais ku ma xam man xaw ma ci nekk ay tëll tëll.